Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakka xabala xada basa fadala fa dur wala wa naf u jaa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax te di leen nuyoo fu baax fi ma leen baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, di leen ñaanal jàmm te di sàkku si yéen ñaan saa su ne, di leen fàttali li ma baaxoo woon di leen fàttali mooy ngeen partage vidéo yi te abonné incha allahu rabbi, ndax ngeen mun a bokk ci ñi njëkk a gis vidéo yi incha allah. Yow mi laajte ndax abonné bi am na fay amul fay, gratuit la incha allahu rabbi. Dangay bës toujours fu bind bu xonq rouge boobu nekk rek incha allahu rabbi. Bu ko defee vidéo bu njëkk a ñëw rek incha allahu rabbi nga bokk ci ñi koy njëkk a gis. Gannaaw loolu itam ñu ngi leen di fàttali képp koo xam ne itam bëgg nga leerlu say mbir incha allahu rabbi, mun ngaa jaar ci numéro yooyu. Waaw, jaaro itam am na fi, càngat wërsëg yi lapetaake yi am na fi incha allahu taala, takkatel am na fi incha allahu rabbi. Képp koo xam ne rek yitte woon na ci mun ngaa jaar ci numéro yooyu. Képp koo xam ne itam am na lu bëgg ñu defal ko ci vidéo mun naa jaar foofu. Yow moomu di laajte jat yi incha allahu rabbi, nag ñu leeral rek ci ban fandu jat nga soxla incha allahu rabbi, ñu ñëwal la ci, moo xam ci wàllum nopp wala muslaay wala foqet incha allahu rabbi, dinañ ci ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tey nag ñu indi leen fi njëriñ mu ama am solo lool lool lool. Waaw, surtout ma jamono bi ñu toll ni incha allahu rabbi, képp koo xam ne am nga yaakaar wuy tas, danga amee yaakaar wuy tas, lépp loo yaakaar rek mu tas incha allahu rabbi. Boo defee li incha allah di nga tàggoog moom. Lépp looy wut ci kaw suuf incha allahu rabbi nga bëgg mu yomb la rek, mun ngaa jaar fi incha allahu rabbi ci mu rabba bi. Ana nan ngay def? Dangay bind xawaati murabba bi ñetti yoon nga koy bind, benn bi danga koy naan, benn bi nga sangoo ko, beneen bi itam nga takk ko incha allahu rabbi. Lépp luñ la diggati yaa ko moom, lépp looy wut incha allahu rabbi dina la yomb ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gannaaw bi nga bindee xawaatim bi ba noppi nag, danga koy wërale aaya bi mooy walamma daxalu min haysu amarahum abuhum ma kaana yuxni anhum min Allahi min sayin illa hajatan fi nafsi yaquba qadiha. Waaw, gannaaw bi nga ko bindee ñetti yoon, benn bi de nee naa la benn bi danga koy sangoo, benn bi nga naan ko, benn bi nga takk ko insha allahu rabbi. Hasa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, bi beneen yoon.